Pape, dañuy dugg ci at mu bees 2014, at mi tamit di jeex. Lan mooy message bi à la nation, njaboot gi, askan wi, àdduna bi, loo leen di wax?
Waaw, man sama message mooy maa ngi souhaiter ñëpp une bonne et heureuse année 2014. Année 2014 nag nekk atum xéewal, nekk atum naataange. Sénégal réewu jàmm la, ndax dafa am lu fi maam yi bàyyi, te li fi maam yi bàyyi ba tey mi ngi fi, du fi dañ, du fi jóg. Donc ñaan gi fi maam yi defoon, gëm naa ni day law ba faaw. Kon Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, tàppe xol yi, ni ko maam da baax doon waxee, sutura si yokku, koom-koom bi yokku ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sa message meilleur vœu laa bëggoon. Ñu ngi dugg ci année bu bees 2014, looy wax ci at ci loolu?
Waaw, maa ngi souhaiter une année de bonheur, santé, prospérité, comme on a l'habitude de le dire. Mu nekk année boo xam ne Sénégal day sax ci jàmm ji mu nekk. Ah, moo nekk at boo xam ne feebar du bëri, xaalis dina bëri, xéwal dina bëri, ñëpp gudd fan, Yàlla yokk xéwal yi. Amin, loolu laay wax.
Le message par rapport ak nation bi, mbokk yi, xarit yi, askan wi, lan mooy sa message?
Waaw, sama message moom mooy déjà maa ngi rafetlu suñu wàllu liggéey. Ni ko nit ñi attention bi ci nit ñi apporté, dañuy seetaan télé bi vraiment. Gis nga ni TFM télé boo xam ne la, c'est devenu une télé incontournable. Donc ñu leen ciy remercier, di aussi leen wax que ni ci 2014 bi fas yéene nañu gën a ubbi, gën leen proposer yu bees ba nga xam ne vraiment dañuy agrandir aussi suñu téléspectateurs yi. Loolu daal maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér ak Sénégal. Vraiment, je sais que aujourd'hui c'est la crise, c'est très difficile, que 2014 dàq 2013.